Man la Bassirou Seck, dëkk Diourbel, di doomu Diourbel. Mais c'est la première fois depuis 4 ans, 5 ans, lii ma gis Diourbel mosuma ko gis. Parce que soo xoolee bassin yi fi nekk yëpp, état bi yaatal na ko, macha Allah. Mënuñu wax ne kër yëpp ndox bi war na fa deñ, mais bu fekkee ne 100 la, 70 yi yu bëree bëri amatuñu ndox. Surtout fi ma dëkkee, muy Diouroup, muy côté Lamba ji Robambay. Boo demee gannaaw Lamba ja, presque 5 ans, 6 ans ndox baa nga fa. Depuis ay at at yoo xam ne ñu bëri génnoon seen kër, mais macha Allah, maa ngi rafetlu lii te doomu Njaareem yëpp ñu ngi koy rafetlu, doomu Njaareem ñëpp. Képp koo xam ne nii 4 at yi fekk na si ginnaaw, xamoon nga ne Diourbel ne meloon na mel boo xam ne nii musiba naaru laay lool. Mais bu fekkee ne tey dem nañ ba état ñëw jël ay moyen am, tey ku nekk si dëgg xam nañ ko, ku nekk safaan bi xam nañ ko. Boo ñëwee fii Kër Cheikh, nga gis bassin bi nu ko xëccee, nga ñëw Artisanat, nga gis bassin bi nu ko xëccee, ngay dem it gannaaw fi ñu doon wax Siyane Gal, ñëpp xam nañ ko, mu nekk booy dem kër si Kaolack si foofu, gis nga bassin bi nu ko xëccee ak kami suuf, macha Allah, tubaarfakal. Kan ñi ngi ñaan lii ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, dinañ ko àggale si alhamdulilahi rabbi alamin. Actuellement, macha Allah, boo xoolee ña li ma lay waxaat dina la 2 at yi, boo xoolee taw bi mosaan taw, route nationale bi daf daan fees ba ñëpp génn. Man génn naa suma kër, ñi ma taxul génn suñu kër, mais Yàlla ak état bu bees bi def nañ fa ay pompe yoo xam ne bu ñu dóoree rek, avant 2 heures de temps ndox bi dem na. Kon ñu ngi mënuñu loolu remercier leen. Jërë ngeen jëf daal, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.